Sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di siyaare, di leen di jaajëfu bu baax, amaat kontante ak mbégte comme niñ koy faral di def ak ñëpp. Tey ñu fas yéene dalalaat beneen numéro di kàngam di Serigne Mamour Seck. Ñu war a waxtaane ci lépp lu bokk ci xam-xam, jëmale ko ci jaam Yàlla yi ak mën naa ne ñaan ak actualité réew mi ni muy doxee ci jamono ji léegi. Damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi, walhaadi ila siratika almustaqimi, wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari azim. Alhamdulillah, alhamdulillahi amdan kasiran ala ma tafaddala alayna min almawahibi imtinan wa ataaya tafdil wal ihsan. Xalaqa fa sawa wa qaddara fa hada, hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyuwaat mbokk yi nga xam ne ñëpp ak ñuy teewlu, di góor ak jigéen, ci fuñ mën a ne, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mamour Seck, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Comme niñ koy defee ak ñëpp nag, fas yéene dugg ci suñu émission, dugg waxtaane yaatal. Fi ñuy tàmbalee nag, Serigne Mamour Seck, mooy ndigal mën naa ne wadd na di benn information boo xam ne jóge na ci Cheikh Mountakha Mbacké, nga xam ne mooy xalif général kulli murit, ci màggal gi ñuy préparé te mu digle ne dina am, mais teg ci ñu respecté mesure de barrière yi. Te wax am na wax yoo xam ne wax yu amoon ci ginnaaw la, lu jóge woon ci mën naa ne ci nguur gi, di mën naa ne Mary Teuw Niane, discours am bi biñ ko teniree jàllale ko ba pare, lii di gàmmu, màggal, yooyu yëpp dañ koy dàqande, aaye ko ba jëmi jamono. Sëñ Mountakha nag nee na mën nañoo màggal te ñu respecté mesure barrière. Looy àddu foofu?
Waaw, loolu tànn naa noppi ci. Waaw, tànn naa man Sëriñ Mamour ma noppi ci. Waaw, tànn naa loolu. Waaw, tànn naa daal noppi ci. Waaw, loolu laa tànn.
Amoo lenn loo àddu ci ndigal lool?
Déedéet, déedéet.
Ndax lan bëggoo ci àddu?
Waaw, dama tànn rek noppi ci. Waaw, du may bëgg di waxee ci sama nafsu bakkan. Waaw, lépp lu may wax rek dafay am fu ma koy teg, waaye loolu man dama tànn rek noppi ci. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Mamour, am na solo comme que nanguwoo ci àddu, wax nga dëgg li tax àdduwoo ci yaa ko xam. Fi may tàmbalee, mën naa ne ci at mu bees mi ñuy dugg, mbaa fi mu ne nii bëgg nañ ci dugg nañ ci ba pare, mu di tam xarit bi. Ana lan nga ci waxtaan, am loo ci laaya biir nit ñi?
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bo bi nga xam ne laaj nga ko, am na solo lool. Muy tam xarit, ñu tuddee ko bu dee ci arab ñuy wax ashura, muy at mu bees mi nga xam ne ñun jullit yi ñun mooy suñ at, nga xam ne yu demee ni tabaski, tam xarit, gàmmu, màggal yépp buñ koy jàpp, ñu ngi koy jàpp ci atu jullit yi, ci lañ koy dàkkante ci suñu weer. Su ko defee nag mu ñëw di méngoog atam tubaab yi, muy at moo xam ne macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla at mii ñuy génn, musiba gi nekk ci àddina bi yëpp Yàlla na ko yóbbaale. At mii ñuy dugg at mu neex lay doon nag.
Ñi ñuy dugg nii.
Man nag lépp lu ma mos a wax rek, bu leen neexee ngeen bind ko denc ko wala archive yaa ngi fi.
Sëñ Mamour, ndax mënoon nañoo xam nga ne at mu bees mii ñuy dugg at mu neex lay doon, ana lan nga fa bëgg a wax pour nit ñi mën ci am lu ñu taataan foo ko wéer?
At mi.
Ci ñu Yàlla may, boo ko calculer dafay tolloog aaya boobu ñuy wax wala day na almin mazid, ndollal. Yàlla daf ñuy dolli, may nañu waaye daf ñuy dolli. Te it ñu ngi ci ay jafe-jafe, waaye wa kullu jalaalin jamaal, bépp jalaal boo xam ne mettit boo xam ne mu ngi ci yaa ngi koy dund rek, baal xel ne jamaal mi ngi ñëw, lu neex mi ngi ñëw. Yàlla waxaa ñi ba léegi ci alquran ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Benn jafe-jafe bu nekk neex-neex yu bari ñu ngi ci kanam. Kon ñu ngi dugg ci beneen at. At mi ñuy dugg nii at mu neex lay doon incha allah, at mu barke lay doon. Te balaa nga ko ndax incha allah ñu ngi am yaakaar ne feebar bi dana demee incha allah gàllankoor. Yàlla nañ bokk ci ñi koy nettali ca nettali bi gën a rafet incha allah. At mu neex lay doon, at mu neex lay doon, waaye nag ci kan?
Ci kan waaw, ci kan loolu jar naa xam te moo tax ñu samp laaj bi ci kan.
Waaye ci ku pare ci boppam, ndax ci jamono biñ toll jamono boo xam ne la jamono xëccoo la. Xëccoo nag du ñaari mbër yuy bëree rek wala du politique bu taxaw, waaye bu mu ne la xëccoo tey ñépp ñu ngi wut, nekk ci wut ci am-am, ñii ñu ngi wut daraja, ñii ñu ngi wut xaalis, ñii sax ñu ngi ñawal seen xel pour xool nuñ mën a naxee nit ñi. Xam nga wut lu yaatu la, waaye ci ku pare ci boppam mooy lan? Mooy ku am kaaraange. Nit su amul benn gàllankoor ci yaramam, lum sàkku rek mën na ko am. Nit gi ngay gis muy kërti kërti yépp ci lum dugg mu yàqu rek mooy yaramam dafa tilim, yaramam dafa yàqu. Lu koy yàq nag, liggéey mën na ko yàq, rab mën na ko yàq, seytaane mën na ko yàq. Te ci jamono biñ nekk nii rab yi nag, waxoon naa ko benn jamono, ñi ngi dox bu baax. Nit ñi ñooy dox, nit ñi ñi ngi dox comme jëmmi nit, waaye rab yi ñoom ñoo bari ci seen yaram.
Rab yi ci boppam.
Waaw, nit ñi dañuy dox, waaye seen dox bi jëfinu du ñuy def jëfinu doomu aadama. Lu tax nit mën naa rey léegi, tiim nit rey ko léegi, te nit ak insaaniyatum nit rek dafa bëri kers. Doomu aadama su defee lu baax soo ko taggee dangay gis ne dafay rus, su la defee lu metti gannaaw bu la wanee ginnaaw dafay am gàcc. Kon nit su mënee tër nit rey ko, wala nga gis nit kuy dawal oto toog ba ci yàgg rek saaraan, toog ba ci yàgg rek saaraan, yoo xam ne su ma ko naree détail amaana wax du fi xaj. Waaye nañ wut kaaraange, nañ ñaanlu Yàlla, nañ ragal Yàlla, nañ topp Yàlla, nañ bëgg Yàlla, waaye tamit nañ gëm Yàlla.
Jërëjëf Serigne Mamour Seck, ponk yooyu ni nga ko leerale am na solo, mais damay ñëw ci beneen bu ñu war a waxtaane, ndax jaam Yàlla am ñenn ñoo xam ne ñu ngi may clamé ne ma Serigne Mamour ku naqaree jot la. Ani lan moo waral nga naqaree jot?
Waaw, sabab bi yëpp du dara, waxtu nekk dañ koy fàttali nit ñi rek, ndax fa zakir inna zikra tanfa muminin, fàttali dafay dëgëral ñi nga xam ne gëm nañ ba pare. Ñi xam Sëriñ Mamoun yàgg koo gis di jëflante ak moom, xam nañ nekkul nit ku neex a jot, ndax ñun duñ bàkku mukk, waaye nag bokk nañ ci xaritu Yàlla yi. Man Sëriñ Mamoun bokk naa ci xaritu Yàlla yi. Yàlla nag buntu yëpp daf ko tëj ba mu des benn bunt, mooy buntu xarit. Moo tax man ma xam ne foofu la tànn, ma daw jëm foofu. Moo tax lu ma bëgg Yàlla defal ma ko. Ku ma gis sa aajo faju, ku ma dégg sa aajo faju, ku ma ñaanal tamit sa aajo dina faju, ndax ñaan naa ko Yàlla, te Yàlla moo ne ñaan leen ma ma may leen, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma man Yàlla ma may leen. Loolu dama ko koy ñaan te nangul na ma ko.
Li tax ñu jafee jot bi, lu tax mu am du dara, mu jaamu Yàlla rek. Ndax man nee naa lépp lu ma mën a am jiital naa ci Yàlla. Moom laa gëm, moom laa wóolu, moom laa bëgg, moom laa ñaan, te mbir yépp it moom la. Comme que nag loolu rek moo tax ñu jafee jot, waaye du dara. Suñ numéro yi ñu daan joxe mi nga am WhatsApp, ku ñu ci yónnee message incha allahu dina la tontu bu soobee Yàlla. Su Yàlla namee it na dinañ jëflante, danañ jëflante. Buñ jëflanteeg yow it ba pare nag, ñun Yàlla moo nekk, moom mooy suñ lépp. Man bokkuma ci sëriñ buy wax nangam nangam, déedéet. Gëm naa Yàlla, wóolu naa ko, xam-xam bi ma am nii di ko génne Yàlla moo ma ko may. Waaw, moom moo ma ko may. Moo may li ma am, liñ tuddee lijaaba, ñaan Yàlla mu nangu, ñëpp nangul ma ko, Yàllaa ko may, moo ma ko may. Gis-gis yi may am it di ko wax it muy am, Yàlla moo ma ko may. Te alhamdulillah, ah Yàlla de fenloo guñu benn yoon, te Yàlla bu ñu fenloo.
Am na solo. Damay ñëw ci beneen ponk, mais bëggoon naa xam ñoo xam ne dañoo bëgg seen diggante naqari niñ ko neex comme niñ koy waxee, mbaa ñaar ñuy bëggante bëgg seen diggante neex, ana fan lañ mën a jaar ba seen diggante neex?
Ñaan rek. Gis nga dogalab Yàlla.
Ñaan ci lan?
Yàlla gannaaw bu dogalee, Yàlla gannaaw bu dogalee mën naa changer moom Yàlla. Yàlla danay décider ba pare mu changer. Soo ko waxee nit ñi dañu ne ah loolu doy na waar, waaye Yàllaa ko wax. Dara mënta changer dogalab Yàlla lu dul ñaan. Ñaan mën na lu ne, def na lu ne. Mu ngi am xam-xam yoo xam ne
Mën naa changer li Yàlla dogal.
Waaw.
Ci yenn
Nit ku war a dee sax ba nekk ci dee taxaw ci kanamam ñu fomm dee googu. Waaw. Am na wax yoo xam ne nag léegi doo ko ñimee wax, waaye booy wax xam-xam jarul nga tiit. Da ngay wax rek pour laaye nit ñi biir kese. Ci jamono boobu lañ toll, lépp looy wax rek da ngay wax pour laaye nit ñi biir, nit ñi xam ne xam-xam am na. Waaye nit dana war a faatu sax nekk ci deeyam, ya ñi Yàlla may te ba léegi mu ngi maye dee googu fomm. Waaw, loolu danay am. Ci cadre boole ay nit newut mbir bu jafe. Loolu xale yu ndaw yu jàng yu bëgg a doon sëriñ sax ne ci daara ji sax loolu lañuy jàng.
Lan mooy nopp di boole nit?
Du dara, du dul ñaan Yàlla rek, ndax xaatim bi ngay rëdd wala bind bi ngay bind wala kurus gi ngay téye, yooyu yëpp génnul ñaan, génnul ñaan. Waxtaan li ñuy def nii maak yow ci ñaan Yàlla la ñuy waxtaan. Lan mooy rôlu ñaan, ñaan lu mu mën a def. Waaye ci tënk mooy ñaan def na lu ne, mën na lu ne. Te képp koo xam ne nii dénk nañu soxlaam ci loo xam ne ni dafa jafe-jafe yooyu la. Nopp nag dafa bari façon. Am na nopp yoo xam ne uniquement tubaab lañ koy def.
Muy ban ak ban?
Am na nopp comme nit ku xonq dafa am noo koy jàppee, nit ku ñuul dafa am noo koy jàppee, mbooloo dafa am. Tey boo lañuy nopp dafa am foo jaar, comme tey société nga jiite ko bëgg a ilif ñëpp ñu déggal la, dafa am nit koo xam ne nii maire la lu demee wala président wala nangam, dafa am nu ñu ko defee. Atta nit ku bëgg a ilif peuple am, kooku dafa am lu ñuy def. Tey jii nit ku war a nekk président wala maire, luñ lay préparer la pour nga ji, pour sa gox boobu yëpp nga xam ne ku ci nooyi rek xolam bi dugg na ci ta, wala ku la gis rek wala mu dégg sa wax rek daf lay bëgg sur le sang.
Loolu lépp noob la.
Yooyu yëpp ay xeetu nopp la te mu ngi am te ñu ngi koy def, alhamdulillah. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla nag ku aajoom natta faju Yàlla bu ma jëflante moom.
Ku aajoom narta faju bu ma jëflanteeg moom. Dañuy jàll waxtaanee beneen ponk gën a yaatal di kàttanu sëy. Dañ ciy dellusiwaat. Kàttanu sëy nag duñ ko waxee bëri na, ñii ñu ngi koy wooyee ku néew kàttan, ñii ñu ngi koy wooyee maanaam ñi nga xam ne duñ sëy ak seen soxna duñ ci yàgg.
Loolu waxoon naa ne dootuma ci wax ndax lu ma def preuve la. Waaw, def naa ci preuve. Waaw, man nee naa la bu fekkoon wax rek mooy tax wax Nga teg ci sa bët mooy tax ñu gëm la. Konoon jaratul may wax. Boo gisee ñuy wax, dañuy wax pour dimbale nit ñi rek, fàttalil nit ñi, gën a yee nit ñi, ñu bàyyi seen xel, gën a fagaru, gën a taxawuwaat. Loolu la rek. Waaye nit ku tële ñu ñaanal ko Yàlla du dara.
Est-ce que yomb na, yomb na dëgg comme ni ko yéen sëriñ si di waxee, yomb na?
Waa, xam nga feebar am na, feebar Yàlla mooy saafara. Waaw, mais nag Yàlla dana may xam-xam yoo xam ne degré yi du doon benn. Bi misaal dafay ci médecin yi nga xam ne ñooy médecin yu mag yi, ñoom rek dañuy gën a aayante. Léeg wala nga dem ci médecin boo xam ne da ngay dégg kooku de garab xawma lan, waaye waxtu la bindalee ordonnance nga naan ko jóg dox sa soxla yi dana am. Léeg nga dem ci benn médecin mu bind def analyse lim xam yépp, dara doo am. Yooyu yëpp dafay am.
Lu koy waral daa tasewut ak sëriñam wala daa tasewut koo xam ne moo ko war a faj?
Amaana sax am na xam-xam, waaye dëgëre xam-xam yi du benn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeneen ñu ko jiitu yëpp ay yonentu leen, Yàlla am na degré bu mu leen jox, waaye ñoom ñëpp bim ñëwee moo nekk seen ilimaan. Loolu te mi ngi am ba léegi. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen, buñ la xoolee rek xam nañ li lay saafara. Xool, alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Su ma déggee nit su waxee, automatiquement rek dana am lu ma xamal ne kii lii mooy soxlaam, wala boo jaaree moom fii soxlaam faju.
Naa daa am lu la koy wax.
Waa, liñ doon am na loo xam ne nekkul luy làmmiñ, loo xam ne làmmiñ da koy tudd, waaye boo dëkkoon ak ñun ci ngay xam, ci ngay gën a yéemu. Yàlla defoon nga dëkk ak ñun wala nga yendoo ak ñun ci benn bés, ci ngay doog a xam yii ma lay wax. Waaye nee naa la am na yoo xam ne ni nit du ko tudd ci làmmiñam, déedéet. Waaye ci dëgg-dëgg gàllaaj lu am la. Gis nga gàllaaj, wax ji pour mu leer, dafa am te am nañ ko, xam nañ ñu koy defee te kuñ ko defal nga gis ko incha allah.
Am na solo. Aca, dañuy jàll ci beneen ponk wéyandi ba léegi. Yàlla nag moo ñu bind, saa bu ko soobee dinañu jël, mais dañoo seetlu jamono ji léegi dee gi dafa bëri. Ana lan moo ko sabab?
Waaw, li ko sabab jinne yee tasaaroo rek.
Nga ni ma?
Waaw, jinne yi ñoo tasaaroo rek, jinne yi ñoom ñoo tasaaroo rek. Waaw, moo tax dee bëri. Ak man bi may wax ne dee dina bëri, loolu yaakaar 2 at ci gannaaw la wala 3.
Kon jinne yi te seen tasaaroo bi ñoom ñooy rey wala lan nga bëgg a wax foofu? Ndax man dama comprendre.
Yàlla da ko may pouvoir, jinne day rey di. Doomu aadama sax Yàlla may na ko lum, doomu aadama sax Yàlla may na ko mu rey di. Ndax tey nit ki nga xam ne yaa jël paaka rey ko, jam ko, am na koo xam ne boo ko jamoon tamit fii ba suba du dugg de. Kon foofu ñu dellu, kaaraange dafa am. Tul kaaraange la, te tul mi nga am. Bëgg a yàq nit yàq ko mi nga am. Lii ma yor nii, lii tey nit fu mu mën a nekk ci àdduna bi mën naa damm ay laafam man. Nit fu mu mën a nekk ci àdduna bi mën naa defar mbiram. Nit fu mu nekk ci àdduna bi jafe-jafe bu mu mën a am, lii mën na koo faj.
Ci laar bi nga téye nii sa loxo bi nii lii.
Nit mën naa taxaw ba ñëpp na taxaw na, lu ne am na ko, lii lu ndaw lii ngay xeeb yàq léppam, léppam tasaaroo, dootul am dara. Waaw, su ma la ko war nga ko mën a gëm, ndax mën naa laa jox misaal. Nit doon milliardaire xëy du am dara. Maa ngi déglu man rajo, dama koy déglu. Maa ngi déglu fan yi benn waaye mi ngi wax wax ju am solo, mu ne sëgg yoo fii buñ mënoon a wax, ma ne ko wallaay, ndax lay dëj nit, liy dofloo nit, lii noppiloo nit, lii toxloo nit, lii gumbaloo nit, liggéey yooyu yëpp dafa am, te du ci armée rek lañ koy def. Tey am na koo xam ne soo ko bëggoon naawtel, soo demoon ci géej gi nii tey, soo ko defee rek bind ko ci géej gi, kooku kenn dootu ko gis. Am na koo xam ne soo ko defoon tey, am loo def ci armée yi, lé day tëx gumbalu, muy ci yaayam muy ci baayam, lépp loo ko wax dana ko def.
Waaw dog.
Waaye nag su amee kaaraange, lu nit mën a def dara du sotti. Da ngay dégg léegoo ñoo la kii dañoo pare ci moom. Kon nit ñi nañ wut kaaraange.
Waaw, nit bu amee kaaraange kenn mënu ko yàq, xanaa dogal bu bàyyeekoo ci Yàlla.
Doguma la sëñ Mamoun, sa laar bi foog naa laar la tudd nga wax de, ci lan lay dox dëgg dëgg dëgg? Sa laar bi ci lan lay dox? Ndax daa am yoo ci wax sànq, ci lan lay dox?
Day samp nit. Kii tey su doon nit di bëree ji, ma am na combat boo xam ne nit ñi xam nañ li may wax, jox naa ko fi nit. Tey nit su defoon dara nii, ci misaal ñaari nit yi doon bëree, mu def kii def ay gàllaajam ak yépp ba mu pare, yow nga jël suuf, jël laar bi samp ko. Dafa am ñetti, yaakaar naa suma juumu juróom-ñaari baat la sa juróom-ñaari baat. Soo ko waxee ba tas suuf si léppam ngay màbb.
Ci laar bii nii.
Mel ni xale bu ndaw.
Laar bii nii.
Waa ci lii. Nit su amoon alal nga bëgg koo yàq tey, soo defee, soo jëlee suuf, waaye loolu leneen dafa am leneen loo jàng loo xam ne bokkut ak ci sens bi. Soo ko defee da nga xëy dégg mu nekk ci ay jafe-jafe. Alalam day mel ni loo xam ne day xëy rek lu ngelaw ñëw rek taal ko rek ëf ko mu dem. Soo bëggee samp nit it kazalika noonu. Boobaa nag su fekkoon tey yow mii sax tey gàllankoor yi nga am fii nga xam ne am na yu ma ci xam, tey soo sëggoon sama roon nii ma jàng lii boobaa nag lii ngay gis sa bopp bi laay jël rek ma faxas ko ci nii ba ci sa ndigg li rek, loolu da ngay gis ne sa lépp dem, sa lépp luy gàllankoor noonu lay demee. Ba pare nii ngay noonu la say bunt yi di ubbeeku. Nit ki bu gàllankooram teggee ko rek buntam yi ubbeeku. Waaw.
Am na solo. Acca dañuy jàll wéyandi, dañuy dugg nag, dañ naan coow dugg fañ naan bitim réew. Duñ fa duggee nag seen jafe ya fan, seen jafe-jafe ya nga xam ne ñu nga fa di gàllankoor, am ñu fay nekk dañ fay yàgg lool ndax yéen jafe-jafe yi manqué lan loo xam ne yii lu bëree bëri ci yéen sëriñ si yéen a ngi koy waxtaane. Ñu ñëw ci jafe-jafe yi moodu moo di nekk bitim réew.
Dama leen di masaw ndax li ñuy tawatal dafa bëri. Maa ngi dénk suma mbokki sëriñ yi ñi nga xam ne ñu ngi ciy dox, ñu jiital ragal Yàlla, ñu jiital gëm Yàlla, fexe jëflante ak nit yi di rafet, parce que ñun ñëpp ay jaamab Yàlla leen. Nit soo koy wax, wax ko li mën a am, xamal ko ne yow mi toog ci chaise bi luñ lay tuddee ñaankatu Yàlla, nit ñi it nañ nekk borom xel. Ñaankatu Yàlla kon kiy ñaan moomut, amut, moomut li muy ñaan, waaye nag Yàlla da koy may cër ba lépp ci lum dugg mu sotti. Waaye nag bu ko defee jafe-jafe yooyu noonu ñu am, Yàlla na ko Yàlla teggi. Mohamed, maa ngi lay bi nga fi ñëwee, balaa nga fi ñëw xam nga may kan, waaye bi nga fi ñëwee ci suba ko am na message yu ma ko tegal, dégg na kooku lim wax, ku dee ak sa bàmbel. Nee na ma lu nekk yàq naa ko, man góoma da daan toog, Yàlla moo def nag moom daf maa gisoon mu bëgg ma, da daan ma jox di ma ziyaara àddiya waxtu fayeekuwaan ba mu am soxla wax ma ko, ma ne ko bu soobee Yàlla da nga ko gis. Matul 3 fan jël ko ci hôtel bu mag mu koy liggéey, moo ma yónnee ay message lu ne wax na ko. Ma lay wax ne man ñaan mu nangu moom du sama problème, di ñaanal Yàlla nit mu nangu am. Xam nga lu ko waral mooy ragal nañ Yàlla, gëm nañ Yàlla, li ñuy def xam nañ ko, làmbatuwuñ ko. Li ñuy tuddee sëriñ loolu mu ngi ci ñun, alhamdulillah. Nit nag du wax ne nangam la, waaye Yàlla ñun xam nañ ne li ñuy wax mu ngi ci ñun, te ci yoon woowu lañ ne, te ci lañ fas yéene dee incha allahu. Te bu soobee Yàlla njëriñ bu nekk it dinañ ko gis ci ñun, ndax ñu ngi defar ay jaamu Yàlla yoo xam ne gisuñ leen. Man li may bindal nit mu sangu wala mu naan bariwul, mu ngi am waaye bariwul. Li gën a bari ci ñi may ñaanal Yàlla, suma kurus laa lay ñaanalee, te fuñ mën a ne ñu ngi koy gis, ñu ngi koy yëg, alhamdulillah.
Man de sëñ Mamour dama ci insister sax, doo gisee ma dugg ci waa bitim réew, daa am ñenn ñu ma ci woo ñu ma sëñ bi, sëñ Cheikh, man juróom-ñaari at am naa ko fi, 10 ans 15 ans ba léegi mënuma am lii di këyit, mënuma am yenn liggéey yoo xam ne dinaa mën a am këyit bu baax ma mën cee jàppandi ba mën di yóbbante. Ñu am ñoo xam ne sonn nañu, foo ko natt rek romb nañ ko ci mbirum këyit, moo leen gàllankoor ba mënuñoo def seen liggéey, mënuñoo génn sax.
Ana sëñ Mamoun, ñooñ lan nga mën a defal leen?
Li ma ñaan sànq daal laa wax, képp ku ci aajom nar a faju su jokkoo ak man, bu soobee Yàlla lam bëgg Yàlla dana ko ko defal incha allahu. Newul lu ma naan la tey suba, ku ci Yàlla def mu dégg ma incha allahu soxlaam boobu dana faju, dana am liggéey, dana am kayit, mbiram yi dana ubbeeku. At mu bees mii ñuy dugg nga xam ne muy atam jullit, at mu neex lay doon ci ko pare ci boppam, ma waxaat ko incha allah.
Am na solo. Acca, ci beneen la ñuy dugg waxtaane. Ci fi may waxtaane nag damay ñëw ci seen mbokki sëriñ si, ndax seetlu nañ lu bari seen biir dañuy xëccoo, kii de fekk jëmale ne kee xëcc jubale na le, ñuy xëccoo di wax mel ni ñoo xam ne dañuy kénte seen biir ci xam-xam, mel ni ku ne yaa ngi sut sa morom, ba jar na leen sax ñu génne lu mel ni ay kirama comme ni ngeen koy waxee, ñii di liggéey ci ay fétiche, ñii di naan ci lii laay liggéey. Ana sa mbokk sëriñ sooy lan ngay waxtaane seen biir? Yedd mbaa nga am loo leen laay biir waxtaane.
Li ñuy laaye bi daal te ne ci moo ñuy ragal Yàlla rek ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Waaw, loolu rek laa am lu may wax, nañ ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ndax ci la lépp ne. Waaw, ci la lépp. Waliyu Yàlla ak daraja bu ko Yàlla may maqaama, su defee karaama liñ tuddee karaamatul ay ni ay karaama yi boo ko waliyu su ko defaan sax bu paree day am kersa, da ngay gis mu ñaq tooy xepp.
Ndax lan?
Parce que karaama yuy waliyu du def loolu dafay mel ni jigéen juy gis mbaax, kon loolu baaxul.
Waxoo jàmm de.
Waaw, karaama di ko bàkkoo, karaama baaxul, dafay mel ni boo koy def mu ngi mel ni jigéen juy gis mbaax.
Sa mbokk sëriñ si koy def nag
amul njëriñ. Léegoo léeg waliyu dañ daan ko def ngir lan? Ngir nit ñi xamee ne ci ne kii baram wilaaya la, am na lu mu xam, waaye nekkul loo xam ne lu war a sax la wala lu ñuy bàkkoo la, jaru ko.
Looy wax ci ñi nga xam ne ku ne ngi bàkku lii maa ko mën, maa ko dàqale kii, maa ko gën a mën kii?
Nañ topp Yàlla rek. Waaw, waliyu Yàlla yi daal li ma xam te jàngoon ko suñ maam yi, xam nga ci lan leen daan fiirante, diw am na maqaama bu kawe, nga doon ko ñaan mu koy ñaan, loolu daal ngay fiir, te doo ko fiire de, waaye danga ciy fiir ngir lim ko am, ndax danga koo soxla woon, waaye du bàkku déedéet. Parce que ñoom ñëpp suñ bindaan wala ñu wax rek ci kenn ki lañ jom, ñoom ñëpp ñu ngi wane seen bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu kenn ku ne ñu ngi xaccoo pour jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg mu reconnaître leen. Ñun itam noonu ci loolu lañ war a ne. Ñun nañ tegu ci yoon ba nga xam ne Yàlla dinañu nangul. Baatu xabul boo ko déggee mooy ku Yàlla nangul, loolu Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla bu la nangulee ci lépp nag, loo laal mu barke, loo gis mu baax, ci loo dugg mu nangu, loo wax Yàlla def ko, Yàlla nañu ko Yàlla may ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Jërëjëf Serigne Mamour Seck, kon cant ak ngërëm ñeel na, dañuy bàyyi nga tàggatoo ba beneen bis ak leneen lu ñu war a waxtaane.
Incha allah ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla at mi ñuy dugg Yàlla na Yàlla def ko atum naataange, atum barke, mu nekk at mu neex ci mboolem jullit yi yëpp fuñ mën a nekk ci àddina bi. Jafe-jafe yi Yàlla na Yàlla teggi ko, ñi feebar Yàlla na Yàlla saafara leen, ñuy wut Yàlla na Yàlla may leen, ñi bëgg gudd fan Yàlla na leen ko Yàlla may, ñi bëgg wér Yàlla na leen ko Yàlla may. Gudd fan sax lu ñu war a ñaan la te nit ñi dañ koy fàtte, Yàlla nañu ko Yàlla may, barkeel suñuy njaboot yépp. Ñu ngi ñaanal suñuy taalibe, ñaanal suñuy soppe, ñaanal suñuy waajur, ñaanal suñuy xarit, di ñaanal àddina bi yëpp, ndax ñun àddina yëpp ñoo ñuy bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.